بسم الله الرحمن الرحيم.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi alxurril mayamin wa man yatabahum bi ihsanin ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu nu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant sunu yaakaar Cheikhul Xadim, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa Ibnu Cheikh Mahamadul Basir, di ko ñaanal Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te doole ko wér, ba li mu bëgg liggéey sëriñ bi mu def ko ni mu ko bëggee si barkeb Cheikhul Xadim. Di siyaare bu baax xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, sëriñ Amdi Moodu Mbend, di ko ñaanal Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala guddal fanam te doole ko wér, ba li mu bëgg liggéeyal maamam sunu borom def ko ni mu ko bëggee te mu ànd ko taalibe si barkeb Cheikhul Xadim. Di siyaare bu baax mboolem ñi nga xam ne ñoom nañu baaxoo àndal jotaay bi di Yóbbalu Koor, te ñu koy seetaan ci Daara J TV, ñenn ñi di ko topp ci YouTube bi ci Daara J TV. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Ni nga xam ne nañ ko baaxoo defee nag ci bi ñu umee koor ba léegi, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala dogal ñu àggale ko ci jàmm ci barkeb Seexul Xadim. Ñu tànnoon téere Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la sëriñ bi tudde Silkul Jawahir, doon ci def waxtaan ci koor gi bi ñu tàmbalee koor ba léegi, ndax dafa doon téere boo xam ne dafa ay net lu yéeme, net yoo xam ne net li ku ko dégg rek te bëgg a jariñu mën nga see jariñu. Ñu tolloon sëriñ bi di indee net li di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sunu borom nee na man maa ngi fi ma sama jaam du njort, maa ngi ànd ak moom. Bu ma tuddee ci am xelam di ma fàttaliku, ma koy tudd di ko fàttaliku ci sama bopp. Bu ma tuddee ci mbooloo, ma koy tudd ci mbooloo mu koy gën. Qaala Allahu taala ana inda zanni abdi biya wa anna maahu ida dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsi wa in dakarani fi mala'i dakartuhu fi mala'in xayrin minhu. Maanaam suñu borom dafa wax ne maa ngi fi ma sama jaam du njort, fi ma sama jaam du njort rek man Yàlla fa laa ko nekk. Daane nag bu ma tuddee maa ngi ànd ak moom, bu ma tuddee ci am xelam moom sama jaam di ma fàttaliku, man Yàlla ma koy tudd di ko fàttaliku ci sama bopp. Bu ma tuddee ci mbooloo man boromam ma koy tudd ci mbooloo ma ko gën. Sëriñ wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ndax duma leen xibaar li gën ci seeni jëf te gën a sell fa seen borom, gën a yëkkatiku ci seeni daraja, gën ci yéen joxe wurus ak xaalis, gën ci yéen ngeen di tase seeni noon di dóor seeni doq ñu leen di dóor. Ñu ne ko axa kay yow yonente bi Yàlla bi. Mu wax ne dikrullahi, mu ne mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne moo gën ci ñun suñuy jëf, gën a sell fa sunu borom, gën a yëkkatiku ci suñuy daraja, gën ci ñun joxe wurus ak xaalis, gën ci ñun ñuy taseeg suñuy noon di dóor seeni doq ñu ñuy dóor, te muy loo xam ne lu mat di bàyyi xel la, muy bari tudd sunu borom subhanahu wa taala. Te wax la yonent bi ñu ne ko ah kay yonent Yàlla bi la ana lan moo gën lool si ñun, mu ne moo di tudd Yàlla tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ne kii tudd Yàlla tabaraka wa taala ak ki nga xam ne du tudd Yàlla tabaraka wa taala, seen misaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi mel ni kuy dund ak ku faatu. Moo xam ki tudd Yàlla ak ki ko tudd mi ngi mel ni kuy dund ak ku faatu. Masalu lazi yaskuru llaha walladi la yaskuru masalul hayyi wal mayiti. Kon nit ki war nay baril lu muy tudd boroomam di ko fàttaliku. Sëriñ bi nee na bokk na ci liy jàpp ndal mbiri àdduna ak alaxira di musle ci mboolem tartar yi, taqoo ragal Yàlla tabaraka wa taala sunu borom. Sunu borom Sëriñ Tuubaa nee na sunu borom nee na képp ku ragal Yàlla tabaraka wa taala dana ko defal maxraj. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maxraj mooy génn ci lënti àdduna ak metitu dee ak tartari yowmal xiyaam, loolu mooy maxraj.
Borom kitaabu Nuurayni, Sëriñ Tuubaa nee na moo ko indi. Ba tey indi nañ ne li sunu borom wax ne ku ragal Yàlla tabaraka wa taala da koy defal ak njàppandal ci mbiram, jubli gi moo di day jàppandal ci moom mbiri àdduna ak alaxira. Ba tey li mu wax ne képp ku ragal Yàlla tabaraka wa taala da koy defal ak génn di ko wërsëgal ci fu mu ko dul njort, jubli gi mooy da koy barkeelal ci wërsëgam. Ba tey Sëriñ Tuubaa Seex Xaadim ñoo wax ne bokk na ci jàppandal mbir yi di jàppandal wërsëg, te moo di di taqoo astaxfirullah al azim ci guddi yi ak ci bëccëg yi. Mu wax ne wa min dalika kasratul istixfaari ana al layli wa atrafa nahaari, maanaam yi jàppandal mbir yi di jàppandal wërsëg yi, ku ko bëgg rek na ngay taqoo di wax astaxfirullah al azim ci guddi yi ak ci bëccëg yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na man laazamal istixfaara jaxalallahu lahu min kulli dayfin maxrajan wa min kulli hammin farajan wa min kulli usrin yusran wa razaqahu min haysu la yahtasib. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp kuy taqoog astaxfirullah, sunu borom dana ko yaatalal ci bépp xat-xat, dindi njàqareem, defal ko ak jàppandal ci bépp jafe-jafe, wërsëgal ko fu mu ko foogewul. Bokk na ci yooyu, Sëriñ Tuubaa nee na di taqoo am njàpp, nga xam ne saa soo tojlee daal di jàppaat. Taqoo am njàpp, saa soo tojlee rek daal di jàppaat. Mu ne Ibnu Salaam radiyallahu taala anhu nee na gis naa lu bokk ci wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci wax Yàlla tabaraka wa taala ci téere yi. Mu ne képp kuy jàpp saa su tojlee te du bari lu muy dugg ci jigéen ñi ci seeni néeg, te du fàggu alal ju lewut, sunu boroom dana ko wërsëgal ci lu dul xisaab. Sunu dana ko wërsëgal ci lu dul xisaab.